C'est compliqué. Bu ci yërmande duggul daal, d'après samay information, bu ci yërmande duggul, ah, Ahmed de mën nañ koo daajal ba mu toog di xaar te ñaanaluñ ko ko. Ahmed bi mu mbëkkee xale boobu jakartamen bi, ñu ngi koy wane sax, mi ngi wax ak ay mbokkam ni ñoom toppewuñ ko dara, muy loolu rafet. Léegi homme de tenue bi def li ko war, laaj ko ay pièces am, mu joxe pièce oto bi yépp ba mu des moom li nga xam ni mooy garantie, muy permis de conduire bi nga xam ni nit ku nekk fii ak bala ngaa téye volant da nga ko war a am. Ñu laaj ko ko, mu joxe attestation. Bi mu joxee attestation bi, homme de tenue li ko war, maanaam dox ci luwaam ak li ko luwaa may, mooy joxaat la li nga xam ne mooy sa attestation, ni la demal nga jëli ci sa permis, daal di téye oto bi, ndax oto bi deful infraction, waaye moom moo def infraction. Kon moom waratu la dawal oto bi te indiwul permis. Waa léegi ku ñu delloo sa attestation, xanaa xam nga police bi nga ko déposé woon, muy benn, xam nga ko. Dinaa ñëw ci après liñ ci wax ak diabolisation bi ci am. Waaye bu ñu téye oto bi, defoon nañ ko fi Sidi Diop, bi mu dawalee yorul permis, dañu ko gaareel oto bi, mu gaare, ñu ni ko demal tëri, bu subaa nga indi permis bi jël sa oto. Mu xëy ñëw indiwul permis, ñu gaa yi téye. Jaw Ketchup bi mu ko fi defee, dañu ko ana sa permis, mu ni dama ko fàtte kër ga, ñu ne ko gaareel oto bi, daal di ko fay téye, mu xëy dem jëli permis, daal dem yoonam. Ak ñu baree baree bari dal nañu bari. Waaye manipulation bi ca am, dafa am ci ñoom ku wax ni, dinaa ñëw après sax li xew ci biir, dafa am ci seen biir ku wax ni Ahmed dafa dem police di jëli ji permis bi, policiers yi ni ko duñ la ko jox. Loolu aw kàcc la. Xam nga lu tax kàcc la? Man dama cee nekkoon victime ci lu mel nii, maanaam dama ñëw takkuma ceinture, policier bi jàpp ma, ma seere, mu laaj ma yëpp, ma jox ko. Bi may jox loolu, problème am ci sama permis bi mu ma waroon jox ak carte grise bi. Waaye bi ma ñëwee ci chefam, ñaxtu ko, kaas ko, parce que xëy naa lendemain dem di ko jëli, fekk mu réer ak am ay problème. Ñu ngi may seetaan fi nga xam ni fa la problème ba amee woon. Mais li ma chef bi wax, dani ma yu mel nii bu amatee, bul coowoo ci mbedd mi, bul wax, da ngay ñëw ci brigade bi nga réclamer. Même bu réeree, ñun ñoo koy fay. Même bu réeree, ñoo koy fay. Léegi kon est-ce que jar na waa ji naan Ahmed dafa yaru, waaye man bu doon mën a du ma jóge ca police ba te fayuñu ko? Daa fekk demoo wax leen. Bu fekkee indi nga attestation bu leer ni leen man kat fii lañ ma attesté woon, sama attestation mi ngi nii, sama numéro permis mi ngi nii. Loolu benn police du taxaw fee rek ni la joxuñu la wala dafa réer. Déedéet, ñoom ñoo lay fay. Man boog man loolu lañ ma wax ni ma sa carte grise su réeree, ñun ñoo lay fay, say papier su réeree, ñun ñoo lay fay. Ni ma ay yoon yoon am na fi, man maa koy fay. Moom commissaire bi, moom accident bi moom ma ko wax bu caaro yi, ni ma fay naa fii ay papier yu dul jeex yoo xam ni sama employé mooy dem ci tali bi jël permis wala carte grise, réeral ko wala problème am ci, mais après damay dem ma fay. Maanaam man maay dugalaat kayit yi ba mu génn, ma woo la jox la say kayit. Léegi service des mines, nan la ñu mën a jekki-jekkee rek rocc ci permis jàmbur ci liste bi? Loolu moo mënta ne. Man bi mu amee woote naa, def naa samay recherche, mais loolu mënta nekk. Maanaam c'est-à-dire ki doon dawal, nan la doon dawalee, kan moo ko doon lijjantil basang gi mu doon dawalee, basang la xam nga, basang gi mu doon dawalee kan la. Mais man am naa xabaar ni ki doon yokk affaire bi moom mbiram mi ngi ci yoon. Maanaam ki ko doon yokk, parce que attestation bi dañ koy yokk, jeexoon na, dañ koy yokkaat. Ki ko yokk mbiram am na ci lu mu nekk. Peut-être du ma dugg ci xuus ci détail parce que affaire yaa ngi ci yoon, mais ki yokk attestation bi mbiram mi ngi ci yoon. Muy benn. Ñaareel bi mooy yow bu ñu la yokkalee attestation, xanaa am nga, bu ñu la yokkalee attestation ba nga def accident, xanaa am nga temps boo xëyee la lendemain nga dem jëli sa permis. Ak bu ñu ñee la yow permis bi dafa am problème, luñ teg say loxo, xanaa dina am. Mais mënoo yor ab kayit di ko dawale, ñu yokk ko, yokk gi am problème, ñu jàpp la. Non seulement nga dem police dem xool la ci liste bi nga xam ni mooy fi ñuy xool ñu am permis, gisuñu la ci attestation bi, numéro bi ñu ci def du sa numéro, du sa numéro permis. Après nga taxaw daal di accuser police ni da nga leen di porter plainte.
Parce que ñoo la génne ci liste bi. Loolu ay caaxaan la. Man ak Assane Mesere dañoo ànd benn màggal Touba. Waaw, boobu laa doon doog a am oto. Comme amul woon plaque, ñu doon lijjanti kayit, man xaw ma ci dara. Ma woo sama benn xarit gendarme, mu ni ma: "Sawaay, du nag may laaj xalaat?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ni ma: "Du xalaat boo am du ma la wax da lay doy?" Ma ne ko: "Loo ma mas a wax teg naa ci sama bët, loo ma mas a wax doy na ma." Mu ni ma: "Demal nga dem màggalee ji sa CMC bii nga xam ne moom la oto bi wàccaale, comme que dafa jeex, demal nga màggalee ko. Bu fi lijjanti lenn, bu fi lijjanti ay tappale. Boo demee ci yoon wi, koo taseel wax ko dëgg te dem. Situation oblige, màggal Touba jot na, damay màggali, su ma ñëwee damay récupérer sama plaque, def naa sama demande, point." Waaw, bu ci yërmande duggul daal, d'après samay information, bu ci yërmande duggul, ah, Ahmed de mën nañ koo daajal ba mu toog di xaar te ñaanaluñ ko ko, parce que ndaw la, mi ngi doog a dugg ci buntu àddinaam ci wàllum politique. Waaye su ci génnee daal, na kiling bu baax a baax bala moo songati état. Ñu jeexalee ko ak Ousmane Sonko